Dañoo woote parce que depuis ci suba média bi ñoo ngi transféré li nga xamante ni mooy signature préfet, maanaam li nga xamante ni mooy notification bi nga xamante ni bind na ko pour xamal ni ne mayuñu pour ñu def li nga xamante ni mooy concert bi. Concert Bercy Saloum bi nga xamante ni moom la Sidi Diop waroon tëgg fii ci cœur de ville de Kaolack ce 11 décembre 2021. Muy concert bi nga xamante ni Sidi ñëpp xam nañ yëg-yëg bu mu am ci Saloum, yëg-yëg bu mu am ci Kaolack, ba nga xamante ni dafa jël benn morceau jagleel ko Saloum Saloum yi. Et je précise que commencé wu ko Bercy Saloum bi, commencé wu ko Saloum kase, ndax xam nañ ni ay fan yu ñu génnoon ci ginnaaw defoon na Bercy Dakar. Mu nekk benn concept boo xamante ni donc muy concept bi nga xamante ni depuis Dakar la ko commencé, muy Bercy Dakar bi nga xamante ni moom la defoon fële ci Médina. Alors mu génn son boo xamante ni Saloum Saloum la ko tuddee. Ñu ne balaa ñuy dem ci beneen région dafa def Bercy ak région ba nga xamante ni fa lañ war a dem. Ginnaaw son bi génn na, dañuy def Bercy Saloum. Et loolu nag suñu objectif nekkul defante, nekkul dara, ndax dañoo nekk ci yoon di liggéey. Ku dem ba tàmbali ci benn région wala wër région wu Sénégal yépp, mu am coïncidence ak événement, mu bëri bruit, et c'est normal mu bëri bruit, ndax Sidi ku ko gis xam ne wax dëgg neex Yàlla xale la, waaye nekk na ci ay loxo yu wóor bi nga xamante ni gis nañ ci moom évolution bu war a tax ñu war a yaakaar ne tension dafay am. Mais nag doxuñu ci tension, doxuñu ci fitna, doxuñu ci xaajale, doxuñu ci xëccoo. Dafa di rek bëggoon bëggal sénégalais yi de manière générale, bëggal Kaolackois yi de manière particulière, moo ñu dugaloon ci ñuy organiser Bercy Saloum bi. Préfet nag dañ koy sant, dañ koy gërëm, ndax mooy suñu kilifa, mooy kilifa dëkk bi, et bu bëggee dara dañ ko ciy topp ànd ak moom ba mu neex. Ndax ñun bu ñuy ñëw c'était pour jàppale ko ci liggéeyam, gis liggéeyam bu muy def, ñu apprécier ko, bëgg ci ànd ak moom. Ñun jàpp nañ bu jëlee décision mooy décision boo xamante ni mooy gën ci moom, gën ci ñun, gën ci ñëpp, ndax ay jullit lañu, dañuy nangu dogal. Mais nag je précise, ndax coow daf cee bari woon loolu, wax ji bari woon loolu, naan dañoo bëggoon ñëw pour indi fitna, jëlee ko Dakar indi ko Kaolack. Ñun doxuñu ci loolu. Bu doon loolu la rek, Dakar la gënoon neexee, mënoon nañ ko defee Dakar. Mais nag lu mënta ñàkk foog mu am. Wax naa ko sànq tout à l'heure ci samay propos, wax naa ko léegi tamit également, nuyu nañ monsieur le préfet, di respecter décision, ndax loolu rek moo mën a am. Di wax nag li am am na, mayuñ ñu pour ñu tëgg le 11, waaye jàpp nañ beneen date muy le 8 janvier, incha allah dinañ tëgg Bercy Saloum bi ñu prévoiroon, dinañ ko def ba def lu ko raw incha allah. Dinañ ko defee fii ci cœur de ville de Kaolack, di dalal xelu sénégalais yi, di dalal xew Kaolackois yi, di leen wax ni autorité yëpp pratiquement jëndoon nañ seeni billet. Tey xale yëpp préparé woon nañ bés bi, jënd seen ticket, amul benn changement, ne ku nekk téye sa ticket. Autorités yi déggante nañ sànq ci suba, ñoom ñëpp maintenir nañ seen ticket yi nga xamante ni moom la ñu jënd. Incha allah, comme j'ai dit tout à l'heure, Bercy Saloum bi luñ ca prévoir woon dina am incha allah. Date bi moo reporté. Ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndaloon doon liggéey, muy artistes yi nga xamante ni kale woon nañ ak ñoom ba pare également, ñoo ngi continuer di ànd ak ñoom di liggéey. Donc changement bi fenn rek la, ci date le 11 bi yóbbu ko ci le 8 janvier. Donc loolu laa amoon pour wax, di remercier nag ñi nga xamante ni ñoo nekk Kaolack jàpp ci liggéey bi. Loolu fifi la ñu yónni, mais kenn bàyyiwuma ci, wax dëgg na Yàlla, damaa nekk ci ginnaaw rek baleen ñoom ñu jiitu. Su ma limee nag damay juum, du ma bëgg a tudd tur, waaye remercier naa Kaolack waay yëpp, amuñ seen fay bu baax a baax.